En fait, Yàlla dafa wax ne yaa Adama inna ja'alna xalifatan fil ardi. Loolu laa bëgg rek ñu àddu ci tuuti. Waaw, nan la Yàlla di faddoo bi Yàlla faddu complètement bàyyi fi Adama muy xalifa? Loolu laa bëggoon ñu àddu ci tuuti rek. Waaw, incha Allahu taala.
Alhamdulillah, ñu ngi leen di ndokkeel. Cheikh Laat, maa ngi lay ziyaara di la ndokkeel bu baax. Naka la yonent Yàlla Adama uutoo Yàlla, wala nu Yàlla effacé woo bu yonent Yàlla Adama nekk kuutalam? Yàlla wax ne yow Adama, ñun ñoo la def ngay suñu kuutal ci kaw suuf. Xalifa mooy kuutal. Ni ki nga xam ne Cheikh Laat nekkul di jëmm ci biir Fathul Akbar, waaye kaddoom gi rek moom moo ko wuutu ci biir Fathul Akbar ci maana. Ndaxte yaakaar naa ne nekkul ne Cheikh Laat ci jëmmam ji moom la ñuy dégg, waaye kaddoom gi moom moo ko uutu ci Fathul Akbar. Ci tënk daal mooy loolu. Yéen ñi nga xam ne ay sëriñ ngeen, yéen a ci war a gën a mën a wax. Maa ngi jéggalu bu baax, wax ji moom moo maari fawe. Ndeysaan, ci gàttal daal, Yàlla dafa wax beneen yoon ne inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibala fa abayna an yahmilnahu wa hamalahu l insaan. Insaan boobu dëgg nag mooy Seydina Adama. Wa hamalahu l insaan, anam dañuy wax ci maarifa ne bul wax ne Yàlla bind Adama def ko muy xalifaam ci kaw suuf, déedéet. Yàlla moo nataaloo Seydina Adama muy xalifaam, muy kuutalam ci kaw suuf. Comme tey par exemple tableau affiche ak li muy wone rek. Yonent Yàlla Adama nag moom tableau affiche la, waaye la yonent Yàlla Adama di wone xaqiqatan nag, loola mooy dëgg-dëgg jëmm xaqu bi. Aha, léegi nag jëmm jooju moom la suuf ak asamaan ak montagne yi mënut woon gàddu. Yàlla xeb ko doomu Adama, mu Yàlla nattu ko ci doomu Adama mu mun a dem. Moo tax ñu naan xalaqa. Xalaqa mooy nataalu na, duy firi bind na. Léegi nag ci loolu nga xam ne Yàlla rek moo xattan amaana bi, doomu Adama moom la amaana bi Yàlla bi méngooxal. Ci la ko Yàlla waxee ne nag comme yow yaa xennu suma amaana bi, kon yow yaay sama xalifa. Sama xalifa duy firi xalifa, mais xalifa mooy firi kuutal. Kon nag yow yaa may huutu, yow yaa may huutu ci samay jëmm yi, yaa may huutu ci sama melo yi. Aha, kon nag ci gàttal rek ci liñ ci mën a wax ci gàttal, Seex Laat, li ci des yaa ma ko gën a xam fuuf, xam naa ko, xam naa ne yaa ma ko gën a xam fuuf. Maa ngi baal. Baay dafa wax ne tasattara fil albaasi wal kawnu jumlatan mazahirun li hadha al muqassasi. Tasattara fil albaasi, kenn ki nga xam ne moo sangoo mboolem koddaay yi, mu ne kawnu bi jumla yépp ay mazahir lañ rek ci ki nga xam ne mooy muqassas bi. Kan mooy muqassas bi? Mooy awalu wujud ba. Cheikh Laat, yow maarifa nga bëgg a wax loo nit ñi de, waxtaanalal nit ñi boobu, loolu dina jaadu de. Wax naa ci biir darsu bi it ma ne yamhu laahu ma yasaa'u. Loolu ngay laajte, nan la Yàlla di effacé woo yonent Yàlla Aadama des fi. Yàlla daf dul def, daf fi nekkul yonent Yàlla Aadama nekk fi. Déglul Alquran, yamhu laahu, laahu dafay def, dafay effacé ma yasaa'u, li nga xam ne moo ne ci coobareem bi lay effacé lépp. Mooy lam waxoon kun la doon génnee ca biir kun boobu nana kun kun yooyu doon génnee foofu. Léegi nag Yàlla bu defee almaxwu mooy lépp faru, lépp effacé wu, delluwaat ci moom. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Léegi nag bu ko defee mu ne wa yusabbitu. Léegi nan la ko nit ñi di firee ci Alquran? Yamhu laahu, laahu dafay effacé maa yasaa'u, lu ko neex, wa yusabbitu, mu saxal. Léegi est-ce que Yàlla dafa saxal? Bu fi saxalee kon ñaar nekk fi, kon laa ilaha illallah dootul wér. Léegi nag pour laa ilaha illallah wér, da ngay wax ne yamhu laahu, Yàlla dafa effacé lépp, way maa yasaa'u mooy Yàlla dafa effacé lépp, wa yusabbitu rek moom mu sax fa. Kon nag nga déggee ci ne moom rek nga fiy fekk. Huwa, huwa, huwa mooy kan? Al awalu, huwa al axiru, huwa al zahiru, huwa al batinu. Kon kay xalifa, xalifa, xalifa.
Ah, Cheikh Farba, kontaan naa nag. Des fois xam nga dama lay bëgg a coxotaan, ndax ci sa wax wax rek laa génnee sew sew boobu pour coxotaan la nga wax. Waaye wax dëgg Yàlla, wax dëgg, macha Allah, man duma ci wax dara. Li nga wax yépp a fees, fees nga ko del nag, fees nga ko del. Li nga wax rek moom moo nekk, parce que munoo ko del lu dul ci mazaahiru salaasa yi.
Munoo ko delloo lu dul ci ñetti mazaahiru salasa yi. Bàyyi sax bañ ko ko laajee bam ko tontoo noonu la ko tontoo. Te am naa benn audio boo xamante ne dinaa la ko envoyé léegi, dinaa ko envoyé groupe bi léegi, nga déglu ko ci lu wér, boo xamante ne kii nu mu tuddati, ah, maa ngi fàtte tur bi, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, moo ko doon jottali ne biñ ko laajee bàyyi noonu la tontoo woon, te mu leer nañ nag. Waaw, donc danaa leen ko envoyé léegi. Kontaan naa bu baax. Xam naa ne li may wax rek, sira dafa doon loo xamante ne xam-xamu zahir la, waaye loo gis dafa am baatin. Ci baatin bi nag laa la coqataan tuuti nga dugg ci ba mu wér. Ñu kontaan ci lool ci li nga ci wax, lool rek dong la, ndax li am mooy feeñuwaay ak feeñ ak feeñ feeñ moom nga waxtaanee. Asalaamaaleykum.
Fan la suñ borom fàddu ba Aadama nekk xalifa? Pour moom xalifa foog fàddu am, xalifa ñëw utu ko. Bàyyi moom ba muy tontu mu corrigel ko laaj gi, ne ko bal qul ayna gaaba rabbuna anil xalqi, mu yokkal ko anil xalqi xata yakun Adama xalifa. Tontuwu ko, daf ko woon yoon wi nga xam ne bu ci demee ba mu yàgg rek dina xam tontu li. Dëgg li mu ko wax: fajtahid fi diini wa dikri xata taalama al madahira wa tadahura wa tadahura tadahuri wasalaam Ibrahim abu. Waxu ko nii la, nii la, nii la, parce que gars yi bu ñuy dox jëm ci Yàlla amul lu ñuy dicté nit. Mu ne ko tëg, mu ne ko góorgóorlul ci fonk diine ak fonk zikr ba nga xam ñetti yëf, da nga mujj xam ñetti yëf. Madahir mooy feeñuwaay, madhar mooy fu dara feeñ, ak tadahur ak feeñ feeñlu boo xam ne feeñ feeñlu mais feeñ sax amul, mais mi ngi feeñ feeñ, c'est comme mi ngi fi. Ak tadahur ak tadahur ak nag feeñ feeñlu feeñ feeñlu ci daraja salisa. Tal na ko sa bàyyi la ko bind.